Mbégte encore une fois, ñu ngi amaat mbégte fekkee jataay bi mu doon CDD boo xam ne dañoo aadawoo di ko organiser saa yi ñu dëgmalee Kazu Rajab. Di nuyu suñu kilifa yi fi toog fi, muy Serigne Modou Xaban Mbacké ak Serigne Ahmadou Badi Mbacké, di leen ziyaaraat, di leen joxaat seen wàccuwaay, di sàkku seen ñaan li nga xam ne ñi ngi ko dëgmal, Yàlla defal ñu ci ndam. Màggalu Kazu Rajab wax nañ ko fii, dayo bi jaratul ñu ci ñëwaat, ndax dayo bi dafa wone boppam at bu nekk bu ñu ñëwee, te at bu ñuy jublu rek dayo bi day gën a yokk, te 40 at ak lu topp mi ngi nii ñu ngi koy organiser. Donc mën nañu jàpp ne ci wàllu administration, wàllu état, li ñu doon ànd ak comité organisation bi, loo xam ne daf fi samp ba pare. Kuy fonctionnaire boo ñëwee rek danga siy tegu di jéem a xool, ubbi sa bët ak sa nopp, di xool lan nga si war a mën a jël rek teg ko si pour mu gën a baax. Te loolu moom nañ fi dégg si kàddu yi ñu yëkkati yëpp fii. Di jàpp ne li nga xam ne comité organisation bi yëkkati na ko gannaaw ba mu gërëmee service technique yi fi nekk yëpp si ni ñu taxawee woon daaw, li ñu fi yëkkati te mu gën a fës, benn bi si wàllu sécurité bi, dañu ne rek ñu gën a xool laissez-passer yi, gàllankoor yi muy jur, ndax bu ñu joxee nit ñi laissez-passer yi, bu ñu demee ba cérémonie officielle bi, dañu doon dem ba gis ne dina am ay kilifa yoo xam bu ñu ñëwee ak seen laissez-passer, yenn force sécurité yi, comme ñoom dañuy ñëw rek pour événement bi, dëkkul ñoom, duñu leen xàmmee, du ñu mën a ràññee. Ñu ne xool, il faut ñu xoolaat loolu. Loolu ñu gën leen ci comité d'organisation gën ci liggéey ak force sécurité yi ba nga xam ne loolu dinañ wàññi jafe-jafe bi lu gën a baax. Beneen mbir mi ñu yëkkati mooy ci autoroute Ila Touba bi. Autoroute moom fu ñu ko teg rek pour gaawaay la, te gaawaay bi ñëpp xam nañ ko. Donc bu ñu demee ba jàpp ne ci circulation bi dafay mel ne dafa am loo xam ne dafay yeex, donc xam naa bu oto yi di stationné war a fay, foofu la yeexaay bi di nekk. Donc liggéey bi war nañ ko gën a yokk foofu pour que ñu xool lan mooy gàllankoor bi, ñu yëkkati ko, bu ko defee loolu gën a jumtu. Te loolu aussi dinañ si jóg, dinañ ko wax. Bu ko defee ñu xool ak comité d'organisation bi ak ñiy gérer Ila Touba vraiment yan mesure nañ si war a mën a jël ak force sécurité yi pour que loolu mën a deñ. Leneen li mooy sapeur. Sapeur aussi wax nañu ñoom disposition yi ñu war a jël rek nañ ko jël, surtout que bu ñuy wax événement yi sax ñoom ñoo si ëpp am li ñuy wax mbuus mi gën a fees, ñoom ñoo ko war a yokk, ndax événement spécial la, ñoom dañu am disposition spéciale, ndax prévention, fagu moo gën fagaru moo gën fagu, noonu nañ koy waxee. Bu ñu jëlee si wàllu paj mi également, comité d'organisation gannaaw ba mu amee mbégte également, comme ni ñuy wax rek si disposition yi ñu jëloon daaw, ren li muy yokk rek dafa gën a ñaaxaat secteur santé, ñu gën a xam ne jamono ji ñu nekk jamono épidémie la. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Donc matuwaay yi ñu gën ko yokk. Loolu sax heureusement ba fekkoon na état Sénégal moom jël matuwaay yooyu si fan yi yëpp ñu génn, ndax xam nañu ne épidémie bi épidémie internationale mondiale la. Fu mu nekk nii, ku nekk réew bu nekk da nga war a jël say dispositions. Am na réunion yu ñu jot a def, te médecin chef moom xam na ne fii Touba, même bu dul woon màggal gi, matuwaay yooyu dañ ko war a jël, ndax bés bu ne ñu gis fii ay doomu aadama yu takku di dem di ñëw, ndax dëkk bi moom moo toll noonu. Te loolu mi ngi siy liggéey bu baax, mi ngi siy liggéey ak ñun bu baax si wàllu sensibilisation bi, te xam naa dinañ yokk ci sensibilisation bi si jouru événement bi. Day si wàllu hygiène également wax nañ ko, docteur ñëw na si, commandant également ñëw na si.
Moom it am na si pàcc bu wér comme ni si waa sapeur pompier amee. Prévention bi moom daf si am solo trop. Ñoom dinañ jël ay dispositions également, xool si wàllu côté ndox bi, bassin d'eau yi, parce que xam nañ ne Touba bëri na ay bassin. Bassin yi sax, lu tax nit ñi di ko def, jàpp nañu lu bëri ne événement yu mel nii moo tax waa kër yi di wut bassin. Donc ñoom dinañ gën a xool loolu. D'ailleurs am na réunion bu ñu defoon ba doon wax ne il faut que ñi yor bassin ñu leen di wax ne am na technique yu gën a avancé si wàllu bassin yi, nga xam ne dinañ dem ba koy tëj, parce que ndox quand même bu ñu ko dul tëj di ko exposé nii, foofu la problème yi di gën a bëri si wàllu wér-gu-yaram. Loolu aussi mën ngeen si profiter, bu ko defee ñu jàllale waale loolu, nga xam ne mën nañ si liggéey, du lu cher, nit ñi mën a am di mën a tëj bassin yi, nga xam ne dinañ mën a aar xale yi ba pare aar wér-gu-yaramu nit ñi si loolu. Également circulation camion vidange yi, circulation camion vidange yi, ñu xool ko bu baax également. Voilà, ñu contrôler ko, veiller si ba nga xam ne même fi ñu koy dem di ko sotti du indi loraange ak gàllankoor bu bëri. Kooku aussi dinañ si liggéey bu baax. Bon, nombre de voyages yu camion vidange yi, mairie bi moom jël na si ay engagement si kéemtalaay kàttanam. Leneen lu ñu si mën a yokk rek, ñu xool lu ñu si yokk rek. Bu ko defee loolu aussi mu nekk luy satisfaction comité organisation. Xëy na li comité bi yëkkati mooy yenn quartier yi nga xam ne wër na pencu sëñ Fallou, defe naa foofu la xayra Touba xayra ak yooyu quartier yooyu nga xam ne jigéen na fi nga xam ne fa la ñuy cérémonie bi, fa lay ëppee, fa la nit ñi di ëppee, que ndox mi quand même ni mu doon xaw a manqué, problème mu pression bi, que ñu gën si xool. Nga xam ne bu fekkee loo xam ne mënuñu si jublu si fan yi, loolu ñu teel ko jël matuwaay ba nga xam ne camion citerne yi dinañ mën a ñëw pallier loolu. Parce que bu ñu amee jafe-jafe ndox fenn rek, problème hygiène commencé ñëw, et là day répercuter si problème santé